Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Waaw, maa leen di fay, Jaw Fara.
Siteu, Papa Sow.
Waaw, combat boobu daal, li ma siy jëkk a wax mooy ñaan Yàlla dimanche Yàlla na combat bi am si jàmm, jeex si jàmm, que le meilleur gagne, parce que combat la boo xam ne yàgg na yoon lool. Yaakaar naa ne ku ne xam ne Pape Abdou Fall moo ci nekkoon, def ci lim ci mënoon def yëpp ba soufflé des, Yàlla ndi andi, Yàlla weddi indi ndogalam. Tey ñuy doxaat ba Jàmbaar Production jëlaat ko, tëgg ko, mu des ay quelques jours. Kon li ñuy njëkk a ñaan rek sunu borom moom mi nga xam ne moo ne ñaan leen ma ma may leen, ngeen sant ma dolli leen, ñu ngi koy ñaan Yàlla na Yàlla dimbali ñu ba le 6, incha Allahu rabbi, ñaari mbëri sumeeku bëre, que le meilleur gagne, parce que combat la boo xam ne yàgg na yoon. Ñaari mbëri actuellement bëgg nañoo libéré wu, parce que Siteu bëgg naa wari leneen, Papa Sow bëgg naa wari leneen. Te li koy won, li leen koy may nag mooy incha Allahu rabbi contrat bi nga xam ne moom lañ seq Jàmbar Production, dimanche incha Allahu rabbi ñu livré ko, bëre ko mu jeex. Te am nañ yàqin ne incha Allahu rabbi Yàlla dina def loolu nag, waaw.
Bu nu maanaam bëree.
Côté bëre bi, ñoom ñaar ñëpp bokkuñu, dañoo xaw la, dañoo wute bëre nag quoi, parce que bëre kii njool la, kii ndaama la. Xam nga ndaama des fois bëreem li cëpp mooy day songu, day bët. Yaa ngi dégg, Papa Sow li muy bëre daa bëri. Papa Sow boo xoolee bëreem dafa bëri tool, ay façon bëreem dafa bëri. Loolu nag li ko may mooy taayam. Yaa ngi dégg, moo tax mbër la boo xam ne kuy bëreek moom, lépp loo mën a def ci biir bëre bi, àndal ak vigilance.
Le 6 novembre incha Allah ak waa Jàmbaar Production, diggante Siteu ak Papa Sow, ci kattanu Yàlla. Maanaam avant tout, nan nga may jàngatalee làmb jooju à une semaine de l'événement?
Waaw, combat la, combat bu doy waar. Combat la boo xamante ni ko ca daanu rek laa yërëm, ndax ñaari mbëri dañ koo soxla, yàgg ci yoon wi, métti ñoom trop. Ndax Papa Sow, xam nga ne combat mi amoon yëpp war a dem dugg cour des grands.
Examen de passage.
Waaw, examen da koo perte, muy diggante moom ak Lac de Guiers, diggante moom Ama. Yooyu bu mu ci daanoon rek day dugg ci xaalis, mu fa kasalu ci. Siteu tamit la même chose. Siteu diggante moom ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, diggante moom Guy gi, bu mu ci daan rek daal dugg ci xaalis. Waaye terewul nag ku ci nekk la nga waroon am ci làmb yaa ngi koy am. Waaye mënoon na fi gën a neex, waaye mën naa neex ba tey. Li tax muy neex nag mooy dimanche le 6, ku ci daan tey kenn mënut la.
Ku Yàlla may ndam, ñu xam ne kii la Yàlla mu félicité moroomam, xam ne Sénégal la ñu am.
Mais ay le 6, Siteu, Papa Sow.
Dina mel ni ba Ngor jaay mbaam tan noppee du dem.
Maa ngi lay delloo siyaar.
Ci loolu.
Sant Serigne Bamba.
Dimanche, Jàmbaar Production, le 6 incha Allah, diggante Siteu ak Papa Sow. Ban jàngat nga may defal ci làmb jooju?
Combat bi ko moo nar a dàq sax bi fi jaaroon. Papa Abdou Fall la ko tëggoon, ñu dem ba cappaandaw la, Yàlla ñëw ak dogalam mu yàqu. Waaye bii moo nar a dàq. Xam nga lu tax? Dañu xiifante. Dem na kër Papa Sow bi mu def point de presse, dégg nañ ay waxam. Papa communiqué lu mës a communiqué, damay duma Siteu daan ko. Ma jóge fa dem Jonwaar, dégg Siteu ci biir bokk. Waaw, dégg gis Siteu ci biir bokkam, mu wax nu mu mës a waxee. Papa bu ma sumee ko daa ko ñun état bu ne nder te dama koy duma daan ko, dama koy jooloo benn jooy.
Yaa ngi dégg, parce que saa boo ñàkkee vigilance ci biir bëre bi, bu la yeggee fenn fii mënoo wax ba doo ba génn ci. Kooku mooy Papa Sow, muy mbër boo xam ne bi mu waree jàng bëre, pour man jàng na ko, ñi ko war a jàngal jàng nañ ko, jàngal nañ ko ko. Te itam nag macha Allah, mën naa ne tey maîtriser na ko, même bu ko maîtriser wul à 100 % tamit, mais bëri na lu mu ci maîtriser. Siteu nag dafa am mérite, parce que mérite bi moo am mooy bëral na Papa Sow petit combat 2010, moo Zos 3 ca Demba Diop, Tonnerre Papa Sow. Tey muy bëre Papa Sow grand combat. Kon xel la boo xam ne méritam moo ko may lekk liggéeyam. Kon nag loolu nga xam ne moom la mérito tey bay bëre ak Papa Sow tamit, loolu moo lay won ne wane na lu tax mu mérito lool. Muy mbër boo xam ne njool la. Yaa ngi dégg, gis nañ ko muy kot, gis nañ ko muy caxabal ci biir. Te itam nag yor na góose bu garaaw, muy xale boo xam ne il faut que ñu jox ko cër ci bés bi. Parce que Non, dafa mën a bëre, daa mën a bëre moom Siteu ku mën a bëre la de, tëlewul bëre.
Ay ci ndaam.
Ñoom ñaar dama leen encore une fois seeni bëre moo bokkul rek, waaye boo bëggee dégg dëgg, incha Allahu rabi daal buñ ci yeggee dimanche, gëm naa la buñ jaxasoo daa gis lu neex Jaw Fara.
Mu nekk combat bu metti nag, ndax fii lañ jàpp woon bis bi, Papa Sow daw jaar na le am ak contact ak batteur Siteu yi, mu am ca la ca xew xew ca keroog ba mu génnee deret ji tuuru. Fii la daw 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 def 100 mètres, def rotation, ñu jël ko ne ko kaay ñibbi, mu siisu la ñibbi wut. Loolu nag mbërum gëlëm la, te gëlëm su mere du fàtte. Siteu na xam ne Papa Sow mere na ko mere moo xamante ni lu mu entraînement doyut, lu mu bëre doyut, lu mu indiwul ci gàllaaj doyut, ndax Siteu moo ne ci yoon. Papa nag Am na lu mu war a am ci làmb ba léegi amagu ko. Siteu nag moom tamit dugg ci ay projet yoo xamante ni xaalis bi matagul, te li ko war a may mooy mu dugg VIP. Moo tax nen nag combat la boo xam ne ñoom ñaar ñëpp ko bëgg.
Démb gis nga li xawaat kër Siteu ci open press bi. Di ñaan daal Jàmbaar Production yàlla nañ ci am ndam, waaye combat la boo xam ni bu yàggee dana neex lool, waaye góobu mu yàgg. Xam nga tax góobu mu yàgg? Papa mbër muy song la, Siteu mbër muy xaar la. Te Siteu ni mu waxee démb, bu dee noonu la bëree, ku teg lewal balaa loolu lay bax combat bi jeex.
Mais ñoom ñaar bu ñu xeexee.
Bu nu xeexee, bu fekkee xeexu distance la, Siteu mën naa am sens ndax Siteu moo prolonge. Waaye bu fekkee dañoo xeexu jàppante, Papa gaaw na te day bët, day jaar ay flanc. Papa xeex bu gëmu ko.
Aka bëgg ay flanc.
Papa du xeex. Papa xeex bi da koy xeexee rek, waaye du but ko wutee bunt rek, mais du xeex a Siteu ndax Papa xeex a Siteu arrangé wu ko ndax Siteu ko prolonge. Man waaw, déedéet, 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 da koy tooñ rek pour dem jàppante ak moom, waaye du xeex ndax Papa xeex a Siteu arrangé ko ndax Siteu ko prolonge. Waaye Siteu na may flanc yi ndax yàgg-yàgg Papa day bët ci tànk yi la jëm si, mu bañ a mu bëgg ci tànk yi la jëm, lu mu fay fekkee moom a jaaxal. Waaye Papa nekkul bër muy xeex ak Siteu, déedéet, xalaatu ko, déedéet.
Boo gisee ñaari maanaam état de forme.
Ñaari état de forme yëpp a baax parce que Siteu, li ma leen doon wax ne day nëbbutu rek, démb bi muy open press, boo ko xoolee nga xam ne kii liggéey na combat bi, am na doole. Papa Sow tamit mës ta ñëw ci combat nga ne amul doole. Kon li des mooy détermination moo des ak ay quelques détails nag. Détermination day am tey feeñ ci combat bi ak itam jox combat bi gëddaam.
Dernier réglage.
Waa bañ koo saax saaxee ndax it nag ku ci xeeb sa adversaire ba def loo war a def, mën nga am defet boo xam ne daf lay bett sa àddina.
Te nañuy xeexe, su fekkee xeex nañ distance, Siteu mel ni lu ko ragal ndax su taxawee ne damaa ñeme xeex bu du avantage ci moom. Kon Papa Sow day ñëw ci kawam, foog muy dóor gauche, Papa Sow riposté, mu dellu ginnaaw mel ni ku ko ragal fekk ragaloo ko. Papa Sow li ko war ci combat bi mooy lan? Ñeme Siteu trop, fu mu teggi tànk nga teg fa tànk, fu mu teggi tànk nga teg fa tànk, ndax su bëreeg moom distance, Siteu su ko dóoree du fayu, wala su dal su fooyee du dalu.
Combat rapproché moo koy.
Combat rapproché ci bëre bi, ci xeex bi yëpp day seexal xeex bi, day seexal bëre bi, day seexal xeex bi yëpp. Combat rapproché la war a doon. Siteu nag distance rek la war a xeexee te sàmm ay tànkam. Suñ jàppantee it na fexe ba Papa Sow jiitu suuf, ndax làmb ji ku jiitu ci suuf rek mën ngaa daan sama jël bu rëy ba woon ko ginnaaw du comprendre. Suñu bëree jaxasoo sax ne pas suñu ñëwee runkum, suñu ndengeeñee ñu Siteu fexe ba ndengeeñ ko ba Papa Sow dootu jàpp loxo Papa Sow na yem ci ay faaram.
Parce que moom moo ko sut ay cër.
Ndax Siteu su bàyyi Papa Sow jàpp ci giñoom da koy senn, te su ko sennee rek Papa Sow du dugg ci ay avantage am. Waaye Siteu su njëkkee jàpp ba dawal loxoom ci ngembam, tànn loxo ba mu deñ ba pare ndengeeñ, Papa du jàpp. Waaye Papa Sow na daw tamit, Siteu njëkk koo jàpp. Moom su jàppee rek na fexe boppam féete suuf, te boppam féete suuf mu jëm koo xaaj bëre génn wàll gi, bàyyi génn wàll gi.
Tarkindaa waa Parcelle noonu xam ne sport sport la, mën ta weesu sport. Te nen ne combat yu rëy yi fi jàll, xale yi doon def yëfu dof ba génn ci àdduna, tey seen njaboot a perte, fàtte nañ leen. Du tee mbër ma day bëree, loo jege jege mbër mi supporter, boo génnee àdduna mbër mi day bëre ji de. Kon nanu bàyyi xel loolu, nit doo gën a bëgg bisam te sam bopp ma la gënal du bañ ñaan lan nit ku nekk def sa bopp responsable. Man de amul benn mbër bu ma jaral def loo xam ne bokkul ci làmb, jaralu ma ko du kenn. Kon nanu xam ne dimanche ci heure bii bu ñu demee ba kanam tuuti ndàmbali day jeex, kay gañe gañe, kay ñàkk ñàkk, kuy gañe na nga xam ne yaa gañe, ku ñàkk xam ne yaa ñàkk. Waaye service d'ordre bi nañ jël seen matuwaay te xam ne bés boo xam ne maîtriser leen day jafe ndax ñaar ñi loo xam dañoo xiifante, seen communication da ciy joué, kenn ku nekk nga wax. Waaye ñu ngi ñaan que le maire ga di la nuyu, di la ñaanal jàmm.
Mais suspension jili bi jili.
Wax naa ko démb may nanguwul, nee naa ko dañ ne kayit lan la tënkee ñu la waroo tëggal Siteu ndax damaa doon toppi wax, waaye bañ na ko ne ma damay tëgg, maay tëgg, damay ñëw ci sax ma ne ko waxum ñu ko ñëw kuy toog ju cóol lan wax, mu ne man maay toog maay cóol. Ma ne ko ah, est-ce que yow dinañ la may loolu? Mu ne man maay cóol, maay tëgg, maa ngi lay nuyu sama gaay. Waaye nag nanguwul ba léegi. Ma ne ko ñi lay xaar, mu ne maay tëggal Siteu. Loolu nag dimanche lay leer. Te dégg nañ ci suñu père Max mu wax ne règlement yi du ji li moo war a tëggal, mais moom nanguwul. Dimanche daal dina leer.
Mais tarkindaay nee nañ su maanaam jili tëggul ñoom duñ dugg ci stade. Est-ce que loolu xel na?
Non, loolu wax la rek, danoo wax rek, mais Siteu mi bëre signé contrat, jili tëgg bu jili bañ a tëgg dina bëre si. Tarkindaa yi bëriwuñu te CNG mooy buuru làmb ji nag. Bu fekkee daa génne dogal li mu dogal dañ ci ànd ak moom donte neexunu. Comme bu fekkoon danoo bëgg jili tëgg, dañ ci waroon teeloon jox ay jéego mag ñi ñaan, peut-être CNG mën naa bàyyi ndax Bira nit ko toléré la. Mais bu dee ba heure bi bu fekkee communiqué daa génn ñu ne si jili du tëgg, Lu métti métti jël du tëgg. Bu say nag jël du tëgg ndax ñoo bokk askanu ngéwél te jàmm lañ ko yéene, waaye dañuy xaar CNG, loolu moo ko yor.
Kon naan naa jeew ñang.
Yàlla na nga am jàmm, nee na dama laa bëgg.
Waaw, parce que nag ñoom ñaar ñëpp combat bi daa am fu mu leen di yóbbu, te ñàkk ko ci ñoom ñaar arrangé wul kenn si ñoom ñaar. Même bi Papa Sow desee bu ci jëkkee Siteu ci làmb, mais ñàkk combat bi arrangé wu ko, ndax bu ko daanee daa am lu mu ko mën a mayaat. Siteu tamit tey daa bëri combat yoo xam ne bëri na ko ci ay examen comme ni ñu koy tuddee, gagné na yenn yi, ñàkk yenn yi, waaye bii daa bokk ci boo xam ne nag tey bu ko gagné fi mu koy yóbbu moo bëri. Ndax Papa Sow ñaar ñi ko mujjee daan ngay xool, Ama ko mujjee daan ak Lac de Guiers. Kon Siteu tey ki muy bëreel daa nekk mbër boo xam ne bu ci amee ndam moom itam, ah jaw fara da nga dégg Siteu ci yeneen mbër ak ci yeneen combat. Maa la gën a bëgg.
Loolooy lamb ji.
Ban maanaam message ngay adressé ñi nga xamante ne ñoom ñooy supporters yi seetaan ci ak amateur?
Benn message rek laay wax promoteur bi ak waa CNG: nañuy jël seen responsabilité bu baax ci combat bi, mooy avant, pendant, après. Ndax ci biir combat bi fii ci stade bi, dégg naa Siteu ne bateeram day ñëw. Max wax na ko règlement am na ko ñetti combat lañ ko aj. Siteu ne force day bëre, te Siteu du taxawee fii ñëw ba ci làmb ji ne de jiw bu ko tëggal. Ragal naa stade bi ak Siteu mbooloo fi jóge. CNG na jël ay jeunes yi aj leen ci kaw tribune bi, ndax xam naa ne làmb jooju dina fa indi ay xëccoo yoo xamante ni mën naa yàq làmb ji. Tey su làmb ji jeexee, nañ gunge amateur yi, gunge leen Parcelle, gunge leen Diamaguène, gunge leen Thiaroye, gunge leen Ndakaaru, ndax loolooy làmb.
Mais dañoo dem maanaam jàmm gën supporters yi ne fii ak Djily Seck tëggalul Siteu, ñoom ci buntu bi la ñuy yem.
Waaw, loolu laa leen wax, ndax mën na ñëw ba ci buntu bi ne si ñu ne suñ tëggal su jël tëggul duñ dugg, ñu ne la ñoo leen jël ñoo tëgg. Su ñëwee ba ci stade bi ne jël tëggul nag, mais ku bëgg a yàq làmb benn bi rek mën na ko yàq. Kon nañ renforcer sécurité, ñu dem ba ci kaw fekk leen foofu, gunge leen ñu ñibbi encore. Loolooy làmb ji ndax.
Jërëjëf Saliou.
Jërëjëf ngeen.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.